Xam ngeen ni gis ngeen barki démb def nañ fi live, man ak sama xarit, sama doomu ndey, sama lépp, muy sëñ Pape Mbaye. Gis ngeen ay jamono Yàlla dafa dogal mu ngi woon Gambie, réseau Gambie bi taxu ko demee noonu, moo tax ngeen gëjoon ko gis muy dugg ci live bi. Waaye sunu borom dogaloon na du toog 2 fan ba 3 fan du ma woo WhatsApp wala du ma audio. Yàlla dogal ni jamono jooju ñu ci bari ngeen doon dégg ay rumeur ci TikTok bi naan Pape Mbaye dafa bàyyi Kaliphone ak Pape Mbaye dafa xuloog Kaliphone ak neexoo wuñoog yu kenn xamut, ay wax yu daanu ci saret. Ba Yàlla dogalee sëñ Pape Mbaye ba mu ñibbee Amérique, tegagul sax valisam, gis ngeen ko dafa ñëw dugg sama biir live. Donc comme ni ma koy waxee rek, ñi nga xamante ni dañoo nekk ay noon, ñu ngi toog ci jumbaxu live bi di seetaan, di xool lan lañu mën a waxee ci Kaliphone ci lu ñaaw. Mënuñu ko am boobu ba léegi, mais tout le temps rek dañuy sos, dañuy créer. Mais noonu la, parce que bu nu defee débat teg ko ci table bi, sénégalais yi duñ leen seetaan parce que mënuñu débat, xamuñu débat. Mais fii ak ñu ngi wax Kaliphone, Kaliphone rek, nit ñi sax dañ leen di bàyyi xel. Te bu ñu toogee wax ci Kaliphone suba ba ngoon, du ñu andi loo xamante ni luy gàqal Kaliphone Sall la, déedéet. Donc encore une fois, nit buy dund bu ne da ngay ñaan sa borom am ay nit yoo xam ne dañ la jàppee ay noon, maanaam ñu def la ay noon. Loolu day tax nga xam ki nga doon, loolu day tax nga xam fi ngay teg sa tànk, loolu day tax nga xam ni ngay doxale. Ñi ma bëgg nag bari nañu lool, macha Allah, xam naa ci dara. Ba ñi lay jéem a woo WhatsApp ak ñi di yónnee ci ay nit yu am sa WhatsApp, ñooñu ñëpp macha Allah, da ngay gis ne que dañuy def le tout pour jokkook yow, te gisuma lan laa leen defaral lu war a mën a tax ñuy xëy di génne sarax pour Kaliphone di am jàmm, ñuy xëy bu ñu jullee di ñaanal Kaliphone, ñuy xëy di sonn ci Kaliphone. Donc ñooñu ñëpp sant naa leen, gërëm naa leen. Di leen ne encore une fois maa ngi santaat borom bi bu baax a baax a baax. Gis ngeen fan yële yépp ba tey ñu ngi doon nekk di noppalu, bu ñu Yàlla mayee parfois ñu génn di def ak yéen live. Gis ngeen téléphone bi may live, ab benn Samsung la A16, moom laa nekkoon di dépanné wu ba sunu borom di dogal may jot samay téléphone. Gis naa fan yële ci passé am ay nit yu dëgër fit dugg ci ay live di naan Kaliphone Sall ay téléphone am dootu si jot. Ñii di naan téléphone yi dañ koy sële, ku ne di andi loo xamante ni tegu ko lulul ci ay fen. Waa kii nee na Yàlla boo si jot, xaaral ma bloqué la, yow ma jot ak duma si jot, yow dina la ump insha Allah. Ok, bloqué, mu ngi noonu. Comme tubaab bi du sénégalais, Yàlla du sénégalais, comme yaa ngi naan Yàlla bul si jot, tubaab bi du la dégg, Yàlla du la dégg. Parce que Yàlla dogal na ni keroog dem naa ba commissariat ne leen sama ay téléphone yi ngeen jëloon ci man, muy iPhone 17 Pro Max ak 16 Pro Max ak ñaari tablette ak sama table de mixage bi ak micro bi ma fi amoon, sama yëf la. Ñu ne ma jël nañ ko, yóbbu nañ ko tribunal. Tribunal nag mooy xool ndax dala koy jox wala du la ko jox. Ma daagu demal sama bopp ba tribunal. Tribunal daa di ne say bagage dinañ la ko jox ndax monsieur le juge ak monsieur le procureur sant nañu pour ñu jox la ko. Waaye pour ñu jox la ko, dangay daa di ñuy bind email. Bu ko defee ñu daal di lay tontu email it wala ñu tontu la ki courrier. Ma daal di koy defee noonu, war naa leen keroog ci email bi ma leen bind, ñu daal di may tontu ne mënuma ko jot fii ak le 23 jotul. Le 23 ba mu jotee it, sunu borom dogal ni Woo naa leen lundi passé, ñu ne ma dinañ ko programmer ci biir semaine bi, ma jot samay bagages. Semaine bi nag démb la jeex ci àjjuma ji, dégguma leen. Waaye sunu borom dogal na ni yeewu naa tey, xool sama boîte à lettres, ma gis lettre bi. Balaa lettre bi ñu jox ma recommandé, mooy da nga war a dem ca poste ba, da nga fa am lettre. Lettre bee nekk nii, tribunal moo ma ko yónnee. Lettre bi ñëw ñu ko def ci boîte lettre bi, déedéet, recommandé lañ lay bindal. Nga jël kayit recommandé bi, nga dem ba ca poste ba, ne leen dem fi am courrier. Ñu xool xam ne courrier bu am solo la. Kan moo leen ko jox? Tribunal moo nekk nii. Ma ubbil ko sama bopp, ma liiral ko sama bopp. Macha Allah, moo nekk nii. Comme samay adresse ak yooyu def see nekk nag, damay nëbb adresse bi rek, ma tournel leen le reste, ngeen liiral seen bopp. Werante xuuxaan tekki tubéy. Léegi nag ma jël leen en témoin pour sénégalais yi doon yëg di naan Kaliphone dootul jot ay bagaasam. Ne leen nañu ñëw toog, ne leen ñoom duñu Yàlla, duñu tubaab, duñu juge, duñu procureur. La plupart sénégalais bu nu convoqué cybercriminalité, bu demee cyber day jël ay bagaasam, ñu yóbbu ko tribunal. La plupart du si jot, bu fekkee liñ lay tuumaal yaa ko def la. Man sant naa sama borom, alhamdulilahi rabbil alamin. Tey liñ ma doon tuumaal, bu dee maa ko defoon, samay téléphone ak samay tablette ak yëpp dootuma si jot. Mais lii may wone du pour nooni de, pour sama soppe yi la. Soppe yi nga xamante ni dañu doon dégg ci ay live ay nit di jóg naan Kaliphone bagage am yi dootu si jot. Ñooñu seen yéene lañ doon waxee, mais Yàlla dafa am. Donc nag werante xuuxaan tekki tubéy, man sama lépp duma ko nëbb. Donc damay dafa gum nii rek, ngeen liiral seen bopp lii gum. Sama adresse moom mën naa leen ko nëbb. Léegi liiral leen seen bopp, yéen ñii nga xamante ni yéen a ngi Sénégal, liiral leen seen bopp. Lii lan la? Du ministère de la Justice. Lii du tribunal judiciaire du Mans, greffe central correctionnel, service bien conviction. Nii kana liir leen lan ngeen gis. Du sële du gis ngeen, jël ngeen, noté ngeen, jël ngeen. Fenkat yi doon yëg ci live yi naan Kaliphone dootul jot. Lii de tribunal moomu koy yónnee. Ok, léegi ñu avancé. Lan la tribunal bind? Tribunal lii la bind, liir leen. Lii lan la ci kaw? Objet: restitution des scellés. Mooy maanaam lu tribunal téewoon mooy tudd scellé. Ñu ne la objet mooy restitution des scellés. Liiral leen seen bopp. Ñu ne ma: bonjour, je vous prie de trouver ci-dessous l'autorisation de restitution des biens cités. Liiral leen seen bopp. Lii lan la? Perquisition 10 scellés. Lii lan la? Le téléphone iPhone 16 Pro Max. Yéen a ngi koy gis. Perquisition 11, tablette iPad 11. Perquisition 12, tablette iPad Air. Perquisition 2, la caméra. Perquisition 3, la table de mixage avec les quatre câbles. Perquisition 4, support téléphone. Perquisition 5, projecteur lumière LED. Perquisition 6, le micro avec son câble. Lii lan la? BK xawma lan, téléphone portable mic Apple iPhone appartient à monsieur Babali Kalidou. Bu ngi nii, liir ngeen lan la ñu bind fii? Les scellés sont stockés au tribunal judiciaire. Lan la ñu bind fii? Conformément aux dispositions de l'article sangam sangam code de protection pénale, à défaut de prise de possession de cas objet dans un délai d'un mois compté notification de la lettre, la restitution, les scellés deviennent propriété de l'État. Greffier ba nekk nii moo signé, def cachet. Leer na. 17 bi lañ juum fii bind 18, moom lañ juum fii bind iPhone 18. Loolu 17 la, mais loolu du problème. Moo nekk nii.
Si kaw di nga gis ñu ne la iPhone 16. Fii nga gis ñu ne bindal la 18, dañoo juum ne 18, 17 la. Léegi leer na fii lan la ñu wax. Du nee nañu bu ñu ma joxee lii, dans un mois bu ma jël sul samay bagage, les scellés deviennent propriété de l'État. Ñu ne boobaa nguur gee koy moom. Lan ngeen liiraat fii? Objet: restitution des scellés. Waa lii santuma sama borom bu leer bu baax. Yéen ñi doon yëg live bi di duul di fen naan Kaliphone ay bagage am doot si jot. Saa dëkk bi dëkk de droit la, dëkk de droit. Bu nu xooloon ne liñ may toppee maa ko def 100%, samay bagage dootuma si jot, parce que dañuy ne si téléphone yi nga doon cagatuloo xale yeeg si nga leen message ak patati patata. Day mel ni ñu ñëw sa kër, police Sénégal ñu ngi seetaan, day mel ni ñu ñëw sa kër fekk fa benn faux billet. Benn faux billet bu ñu ko fekkoon, bu ñu fekkoon sa kër 20 millions, dañuy jàppaar ni si faux billet nga amee 20 millions yi. Boo nekkee jaaykatu yàmba, bu ñu ñëwee gis kayitu kër gi yaa ko moom, loolu lépp dañ koy sële. Mais mu ngi nii, ma joxaat leen ko ngeen liiraat. Mu ngi nii, ministère de la Justice, tribunal, liberté, égalité, fraternité. Nee naa leen dëkk bi mooy dëkk liberté. Tribunal judiciaire mu ngi nii, sële mu ngi nii. Leer na, leer na wala leerul? Du leer na fii. Lan lañ ma wax lañ may jox? iPhone 11 Pro Max. Liiral ngeen ko seen bët, leer na. Cachet bee nekk nii, la greffier. Incha Allahu rabbi, altine ak jàmm courrier bi leer na, leer na. Léegi balaa boobu, xaaral ma may leen fii, parce que keroog dama ko doon wax, c'est-à-dire dama bëgg yenn Sénégalais bu ngeen di yëgal ci ay compte live di duul, dee leen xam lu ngeen di duul lan la. Ok. Keroog lii laa leen wonoon. Lii lan la nii? Tribunal judiciaire Le Mans. Ba mu leen bindee courrier, ñu ne ma: "Monsieur, nous sommes dans le délai d'appel des 10 jours." Liir leen de, dama leen di woon rek. Liir ngeen. Ñu ne mënuñu la jox say bagages avant le 23 février. De plus, mon collègue greffier doit me transmettre un extrait patati pata. Je vous envoie ma ne nii nanana courrier. Nee nañ ma dee ko bëgg a jot courrier bi, wooteel numéro téléphone bi. Mooy courrier bi ma jot, moo nekk nii. Leer na. Ngeen nekk ay fenkat, ngeen nekk ay duulkat, di yëg ci ay live di naan Kaliphone dootul jot ci ay téléphone am, dootul jot ci ay bagage am. Mel ni yéen yéenay juge wala yéenay procureur wala yéenay Yàlla wala yéenay yonenti. Du ngeen salaamaaleykum. Tribunal bu ma duloon jox samay bagage, du ma yónnee lettre bi. Lettre bi laay prouver. Bu ma demee altine ak jàmm, ñu daal di may jox samay bagage. Cachet bee nekk nii, lépp a ngi nii. Tribunal judiciaire, le greffier mu ngi noonu, signé na, cachet na. Seen numéro téléphone it, bu ngeen neexee ngeen woo leen. Mu ngi nii. Nee na: "Merci de prendre rendez-vous au greffe correctionnel." Numéro bee nekk nii, restant à votre disposition. Man la ñuy déglu. Bu mu leen woowee rek, ñu ne ma ñëwal suba wala ñëwal gannaaw suba, parce que jot naa dossier bi. Kan moo yónnee dossier bi? Tribunal en boppam di ministère de la Justice moo nekk nii. Leer na. Donc nag dina am duulkat sax yu naan mu ngi noonu, mais bon, c'est pas grave, c'est pas grave. Mu ngi noonu, c'est pas grave. Le reste, lii c'est juste rek ma won ko pour samay nit yi nga xam ne dañ ma doon ñaanal ne Kaliphone yàlla nañ ko joxaat ay bagages am. Seen ñaan nangu na. Ñoom de ñoo tax ma won leen ko. Ñii doon yëg ci ay live, ñu ngi toog ci jumbaxu live bi, duñu rus sax, billahi, di woote ne ñoom ay juriste lañu, ay intellectuel lañu, di yëg ci ay live di fen, di yéene nit ki naan Kaliphone Sall ak téléphone am yi, non, c'est fini. Kaliphone Sall ak tablette am yi, non, c'est fini, du jot dara. Sa yéene nga wax, mais heureusement monsieur le juge xamu la, heureusement monsieur le procureur xamu la, heureusement Yàlla xamu la, àndut ak yow. Leer na. Dalay wan ne monsieur le juge man la àndal, monsieur le procureur man la àndal, Yàlla man la àndal. Leer na. Ci sama téléphone yooyu ci la sama PayPal nekk, moo tax awma accès pour mën a dugg ci sama xaalis. Ci sama téléphone yooyu, sama Wave, ku xam Wave Kali xam ne numéro Sénégal 121 30 24 mooy Wave am.
Sama Wave si la nekk. Si téléphone yooyu, sama code accès, sama xaalis bi nekk poste, si la mot de passe yi am. Téléphone bi may wuyoo nii, Samsung, bu ma installé dugal, bu ma dugalee code yi, daf may laaj pour ma valider ko, parce que man dama sécuriser samay affaire. Tey am na ñoo xam ne sécuriser wuñu. Bu seen téléphone réeré, bu ñu jëndee téléphone bu bees, dañuy ñëw rek dugg, mais loolu wóorul. Sécuriser bi mooy tey nga jël ñaari mbir, mooy nit bu bëggee dugg sa accès, il faut mu valider ko ci beneen téléphone, wala il faut mu valider ko ci numéro téléphone. Numéro boobu dañ lay yónnee SMS. Léegi loolu nag yoruma ko woon, moo tax awma accès sama Wave, awma accès sama WhatsApp, awma accès sama PayPal, awma accès samay compte bancaire. Moo tax samay nit yi ma bëgg daa di dajale seen 100 francs, seen 200 francs, seen 10 000, seen 20 000, daa di ne dañ koy taxaw Kali. Yenn nit ñi commencé: Kaliphone torox na, Kaliphone mu ngi yelwaan, Kaliphone mu ngi naa. Seen yéene ngeen wax. Toroxtaange Yàlla moo koy teg nit, du yéen. Toroxtaange Yàlla moo koy teg nit, du yéen. Sunu borom mooy gis nit ki mu yéene ko torox. Yàlla sunu borom bu ma yéene woon torox, sama bagage yi du ma si jot, parce que xam na ni si sama bagage yi, sama téléphone, sama lépp fa la nekk. Donc encore une fois, damay continuer rek comme ni ma koy waxee, di sant sama borom bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin. Saa yu ngeen amee yéene ci Kaliphone safaan, borom bi ñëw def lu rafet, parce que keroog laa toog ma ne leen samay téléphone jotaguma si, dootu si jot, c'est fini, dootu si jot. Seen yéene ngeen wax, seen xol fu mu toll ngeen wax. Mais papier bii moom, ba ma si jotee laa leen xam ne dinaa si jot. Lettre bee nekk ni, maa ko daa jël sama bopp. Fii dëkk de droit la, dañuy respecté doomu aadama. Boo amee say bagage, pour mu bañ a réer ak yooyu, dañ koy jaaral ci yoon. Da ngay ñëw, ñu yónnee la email, déetawaay ñu ne la dinañ la yónnee courrier. Loolu yépp rek, c'est pour moo nekk noonu. Gis nga, boo xoolee courrier bi, recommandé la, recommandé. Am na ñoo xam ne courrier du doon recommandé, mais boo liiree, gis nga recommandé. Boo gisee ñu bindal recommandé rek, mooy courrier bi dañ ko war a, comment dirais, genre escorte la, dañ ko war a sécuriser. Gis ngeen, le 24 démb la courrier bi egsi, mu ngi noonu. Boo gisee ñu bindal la recommandé, lu intéressant la, lu am solo la. Sinon da ngay jékki-jékki sa boîte lettre rek, nga ñëw gis fa sa lettre, sa yaay bind la ne la namm naa la, sa jëkkër ne la namm naa la, wala facture ndox wala facture courant. Yooyu c'est pas intéressant 100 %. Mais boo gisee ñu ne recommandé rek, mooy maanaam genre escorte la, genre lu intéressant la, lu am solo la. Moo tax tey lii waa poste yi duñ ñëw rek daf ko sa boîte de lettre, parce que nit mën na ñëw daaj boîte de lettre bi jël ko. Benn kayit lañ lay jox buy wane ne que yow da nga am lettre bu am solo, mu ngi ca poste. Bu ko defee nga daagu ba sa poste ba, nga daal di wane say pièces mu correspondre ak yow, ñu daal di yëkkati, nga jox, nga daaj jël ko sa bopp. Boo daajee sa bopp, nga liiral sa bopp. Ñi nekk Europe xam nañu loolu. Donc man, comme ni ñu koy waxee bés bu ne, Kali preuve, waa police Sénégal ñu ngi seetaan, gendarmerie Sénégal ñu ngi seetaan. Ñu bëri jël nañu seen téléphone cybercriminalité, ba léegi jotuñu ko. Ñu bëri jot nañu seen bagage tribunal bu Sénégal, ba léegi jotuñu ko. Def nay at yat. Man sunu borom dogal tubaab bi ñëw jëloon samay bagage, delloowaat ma ko. Donc nga xam ne du lu ndaw. Sunu borom lépp lu mu def rek am na lu tax mu def ko. Dégg ngeen ma de, sunu borom lépp lu mu def rek am na lu tax mu def ko. Ñii di mer nag, di jooy nag, di ngeen yàgg mer, di ngeen yàgg jooy, di ngeen ma yàgg gis seen kanam. Sunu borom di ma dolli sutura. Bu ngeen sañoon tey seen yéene yépp mooy Kaliphone bëtam ba piite na. Bu ngeen sañoon seen lépp mooy Kaliphone mu ngi ci jafe-jafe. Mais heureusement du ngeen Yàlla, du ngeen yonenti, du yéenay dogal, du seen sëriñay dogal, du ñu ngeen yaakaar ñooy ay xut bu zamaan ak ay liggéeykat ak ay soi-disant féticheur ak du ñooñ ñooy dogal. Féticheurs yi bu ñu mënoon dara, sama monsieur le juge bu demee bay bind lii, bigam bi day yàqu.
Kon duñu salaamaaleykum, Yàlla rek ay Yàlla, sunu borom rek mooy sunu borom. Moo tax kuy wóolu wóolul sa borom. Di ngeen continuer di dee, di ngeen continuer di mer. Lii tey ñu ma delloo rek, encore une fois, ku amee xel dina jàpp ne Kaliphone liñ koy tuumaal deful, parce que bu ñu jàppee say téléphone tey, si nga doon waxee xale yi ay message si say téléphone tey, gis nañu nga doon jaay xale yi, yooyu dootoo si jot. Mais police bu jëlee cadre de enquête la, mu ngi xool, mu ngi saytu. Laaj leen police Sénégal, seen mbokk yépp ay police lañu, ay gendarme lañu. Tàng yin ma yéene loolu la procureur yéeg ak monsieur le juge daal di ne ko comme ñii dañoo yéene Kaliphone bu mu jot ci ay bagages am, dinañ ko ne woon ne Kaliphone Sall kuy jot ay bagages am la. Leer na vraiment, awma seen fay, yéen ñi ma bëgg, yéen ñi ma noonoo tamit, Yàlla na Yàlla continuer di lëndëmal seen xol yi, ngeen di yor xol yi ñuul kurum. Leer na, ngeen di yor xol yi weqat. Leer na, bu ko defee tolof tolof bu ma nar a dugg rek, seen xol yi weqat yi ak yu ñuul yi ak yu xasaw yi, Yàlla ne du nangu ngeen gis defetu Kaliphone. Parce que ba ma toogee 2 jours garde à vue, ñu si bëri ba ma demee ñu libéré ma, jours yi laa dugg prison 19 heures, ñu libéré ma le lendemain. Ñu bëri toog nañ ne mu ngi si kaso bi, mu ngi si kaso bi, loolu lañ doon wax. Ñeneen ñi ne mu ngi Gàmbi, mu ngi Gàmbi. Ñeneen ñi ne suba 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 mu ngi Dakar, loolu lañ doon wax. Donc mu ngi noonu. Yaakaar naa ni am na benn femme bu duggoon ci TikTok bi naan Kaliphone suba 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 mu ngi Dakar. Boobu ba léegi maa ngi fii de moom, xëy na nag gannaaw suba maa ngi ñëw Dakar. Kon xam nga ni kooku fen na, kooku jarul muy woor. Keneen ki ne ñoo bokk vol, Gàmbi la wàcc, kooku it xam nga ni fen na, kooku jarul muy woor. Loolooy Sénégal, loolu mooy Sénégal. Ku si ne day toog di fenee wet, di ubbee koo wet pour bëgg buzz, pour bëgg nit ñi seetaan ko. Ñii toogoon ne daggati nañ ko tamit, mu ngi noonu. Ci Yàlla sunu borom, man de bu ma toogoon, ma ne ko man de bu ma toogoon, ma ne ko bu ma toogoon fen fi feni tooy xepp yooyu, Yàlla xam na ni. Bonsoir, vous pouvez parler anglais, un mois moins cher, écrivez-moi, ok. Donc mu ngi noonu. Ba de toute façon je vous laisse ngeen dem waajal seen ndogu. Moïsa, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu yéen ñëpp. Kii nee na Bouba, arrête de te justifier, ton jugement est dans le journal du Mans, arrête de t'afficher vos vies. Si mon jugement est au tribunal du Mans ou bien le journal du Mans ou bien FM TV, je m'en fous, je m'en fous. Il y a combien de milliers de personnes, leur jugement est dans les réseaux? Pape Cheikh Diallo, il est dans Le Soleil, il est dans Walfadjri, il est dans Le Populaire, il est dans L'Observateur. Pape Cheikh Diallo dafa doon xaawi ay sutura nit de, moo tax jamono ji mu ngi ci kaso bi. Loolu la. Djiby Dramé da doon xaawi sutura nit ñi. Zal Mbaye da doon xaawi sutura nit ñi. Zo Balde da doon xaawi sutura nit ñi. Ndella Madior Diouf da doon xaawi sutura nit ñi. Sénégalais yi ñu tëj Amérique dañ doon xaawi sutura nit ñi. Sénégalais yi ñu tëj Espagne dañ doon xaawi sutura nit ñi. Sénégalais yi ñu tëj Italie dañ doon xaawi sutura nit ñi. Fii ci France, sénégalais yi ñu tëj dañ doon xaawi sutura nit ñi. Camp pénal, ñaata jigéen a fa nekk, dañ doon xaawi sutura nit ñi. 100 mètres, ñaata góor Yàlla ñoo fa nekk, ba ci Farba Ngom da doon xaawi sutura nit ñi. Thiès, ñaata nit la seen doom nekk foofu, dañ doon xaawi sutura nit ñi. Saint-Louis, ñaata nit ñoo nekk ci kaso bi foofu, dañ doon xaawi sutura nit ñi. Ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Man dama bëgg nit buy argumenté nga argumenté lu am solo. Leer na, boo argumenté lu am solo rek dinañ mën a def. Waaw, leer na. Donc mu ngi noonu, man awma problème, mais boo ma bañee it, booy argumenté da ngay argumenté lu am solo, lu jar a argumenté. Nii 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 may wax, boo demee police Pikine, am na ñu fa fanaan depuis démb, lundi ñu defeere leen. Nii nii may wax, dem leen gendarmerie bu Yaraax, am na ñu fa fanaan depuis tey démb. Nii nii may wax, dem leen police Thiaroye, am na ñu fa dugal sànq, muy góor muy jigéen. Nii nii may wax, dem leen commissariat central bu Dakar, commissariat central bu Dakar, Am na ñu fa andi tey. Dem leen police Guédiawaye, ngeen xool ndax du ngeen fekk ay Sénégalais. Dem leen police Parcelles Assainies, ngeen xool ndax du ngeen fa fekk ay góor ak ay jigéen ñu dugal leen ci violon bi. Dem leen xooli. Dem leen police Grand Yoff, ngeen xool ndax du ngeen fa fekk ay doomu Grand Yoff. Waaye Yàlla sunu Borom mi mën a jël doomu Grand Yoff bi dugal ko police Grand Yoff, Yàlla sunu Borom mi mën a jël doomu Tëngéej bi dugal ko commissariat bu Tëngéej, Yàlla sunu Borom mën a jël doomu Saint-Louis bi dugal ko Saint-Louis. Sunu mbokk Sénégalais yi nekk 18 Sénégalais demoon Maroc, waxuma la police de, ñu ngi ci kaso bi. Ñooñu luñ def? Dañoo xaawi sutura. Supporter sénégalais yi ñu tëj ci kaso bi foofu ñu Maroc, ñooñu gënuma leen sant Yàlla. Damay laaj rek ndax gënuma leen sant Yàlla. Ñooñu bu ñu amoon tey lii ma am, du ñu pooj seen ay mbokk, du ñu pooj. Supporteru sénégalais yi demoon Coupe d'Afrique rek taxoon ñu dem seetaani, jamono jii ñu ngi ci kaso yi, nekkuñu kaso Sénégal de, ci kaso naar yi. Gisuñu papa bu leen andil ndékki, gisuñu jabar bu leen andil añ, gisuñu yaay bu leen andil reer. Ñooñu bu ñu amoon li Kaliphone Sall am, duñu sant Yàlla. Mooy nga dem police 2 fan, nga ñëw tey toog sa kër di live, di jël say téléphone di wax allo. Ñoom bañ leen jàppee ca Coupe d'Afrique ba ba léegi ñu ngi leen doon jaabante tribunal. Tey ñu ne leen daggal nañ leen ñii 6 mois, ñii un an. Weeru koor bi ñu ngi ko passé ci ginnaaw kaso bi. Gisuñu ndey, gisuñu baay, gisuñu jabar, gisuñu doom. Ñan la ñuy gis? Yenn Sénégalais yi peut-être yuy xëy di leen yóbbul mburu. Te kaso Maroc, ku ko déggul xam na ko, naar yi rek. Kaso Maroc, kaso Maroc, naar yi rek ak bon, naar yi rek ak soxor. Suñu mbokk Sénégalais yi ñu ngi fay dund musiba. Ñooñu bu ñu mënoon am liberté bi Kaliphone Sall am, seeni waa kër yi dañuy tëgg tey tànn béer, parce que jamono ji ñooñu seen yaay xamuñu lu ñu woor, seen papa yi xamuñu lu ñu woor, bu ñu amee jabar, seen jabar yi xamuñu lu ñu woor, ndax natt bi leen dal. Kon man damay sant bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin. France gii ñu nekk nii, am na ñoo xam ne seen mbokk ñu ngi Sénégal, gis nañu que seen doom jàpp nañ leen fii, ça fait 4 ans ñu ngi ci kaso bi France bi, ci police yi, prison yi Paris. Laaj leen Sénégalais yi nekk Paris, da ngay dégg-dégg ñu ne ana Momadou, ñu ne waaye génnagul ba léegi. 4 ans ñu ngi ci kaso bi France, 4 ans ñu ngi ci kaso bi. Continuer di wow. Bu ngeen yëgatee live, toog leen ne gars yi ana ñi doon dóol ne Kaliphone du jot ay bagage am. Ah, wane na lettre de bu leer naññ, turam ak santam bu leer naññ, ñu ne ko sa iPhone 16 ak 17 ak tablette ak micro, table de mixage ak lépp, ñëwal jël. Ah, Kali am na chance de. La plupart yu mel noonu, boo ko toogee ñu yóbbu la tribunal, nguur da siy teg loxo, nguur da siy teg loxo. Mais lan moo tax nguur jëloon sama yépp, nguur newaat am? Kon xanaa ne Yàlla sunu Borom mu ngi ànd ak man, Yàlla sunu Borom mu ngi ànd ak man. Sénégal gee, laaj leen ñaata nit lañ jékki-jékki saisir seen oto, saisir seen kër, saisir seen xaalis, ay milliers de personnes. Noonu la yoon di doxee. Yoon bu ñëwee mu jàpp la, lépp lu mu fekk si yow, ci téléphone, ci xaalis, ci lépp, la plupart boo amul sens doo ko jot. Man sunu Borom suturaal ma ba ñu ñëloon jël lépp ne perquisition, parce que bu ñu la jàppee dañ lay andi sa kër, percuser kër gi, andi fi ay xajak yu kenn xamut. Si la ñu jël table de mixage ma doon defee son, yóbbu nañ ko bu yàgg. Micro bi ngeen doon gis mu naan nii, sama micro ba carton bee nekk nii, carton bee nekk nii, micro ba gis ngeen ko, yóbbu nañ ko. Mënoon nañ ko dem tuuri poubelle wala ñu jaay ko après. Mais sant naa Borom bi ba ñu toogee waxtaan ak seen njeganaay, dañ ko ni joxaat leen ko alalam. Kon xanaa loolu mooy chance, loolu mooy xanaa sant Borom bi. Laaj leen ñaata nit ñoo nekk France, seen ay xarit ñu jàppoon leen ramasse kese, ñu jël seen téléphone, ba léegi jotuñ seen téléphone, ramasse kese. Laaj leen ñaata nit la ñu plainte cybercriminalité, nga dem nga wuyu ji, sa téléphone doo ko jot. Laaj leen maire Aïssata Penda Chéri Ousseynou ndax jot na téléphone am, ba léegi jotul téléphone am. Mbay lambar lambar dégg naa dem na cyber démb, laaj leen ko ndax jot na téléphone am, jotul téléphone am.
Laaj leen Nogay Kara ak Zal Mbaye bañ leen yóbbu woon cyber ba yóbbu leen tëj leen 3 mois. Laaj leen Nogay Kara bu mu ngi seetaan live, laaj leen ko ndax jotaan na téléphone am. Jotul ba léegi. Dañ koy saisir. Leer na. Donc mu ngi noonu.